ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق
بجاه المقفى ناصر الحق بالحق. ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المقفى ناصر الحق بالحق.
Gannaaw ba nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp dénkaane sunu Boroom yi subhaanahu wa taala, muy nu teg ko fa nu ko war a teg, def ko kam war a doon. Yal na nu ko jàppandalal. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy tibbe ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yërmande ji nga xam ne ëmbal nanu ko. Rahimallahu yooyu ma tudd ak yeneen yu ma tuddul, am na ci yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci yërmandeem Yàlla daf ko wan bunt yu bari yoo xam ne kenn ku ne ci ñun mën na caa ubbi ab bunt dugg ca, ndax mën naa xam fam cay féete sallallahu alayhi wa sallam. Am ci yoo xam ne daf caa tudd turu nit, wutal ko sabab, waaye kenn ku nekkit na fexe ba doon kooka kam doon wax, ndax wax ko rek ngir diw xaasatan, waaye képp kum agsi ci yow, boo déggee la ci yonent ba teg, soo bëggee doon diw mën koo doon léegi. Doonte nag rawante day am, waaye dem dem rek la ak nu nit mën a demee. Am na fu muy waxe ne Yàlla na Yàlla yërëm jaamu Yàlla bii. Loolu moom ku ne mën naa dugg ci biir jaamu Yàlla bii nga xam ne daa fab kàcciri aj ko foo xam ne waa këram ñépp dañ koy xëy di gis. Ndax lan? Ku ko gis mu xalaat loola ne kat, ah, boroom kàcciri gi kat am na lu muy tere ku ko def, waaye am na lu muy digle ko loo xam ne it ku ko bañ a def kàcciri gi mën na koo dal. Kàcciri mooy ab yar. Rahima allahu abdan allaqa fi baytihi sawtan yuaddibu bihi ahla. Kàcciri googu nag, boroom kër gi ko aj fa ko waa këram di séenee di ragal, mën naa doon jub gum leen gën a jub, ëllëg si bi ku bëgg a def ak jubadi rus ko ca, waaye mën naa doon njariñ lu mu amal waa këram it ba ku bëgg a def yenn yi sa xel daj yërmande jëm la ëmbal ak njariñ lim la ëmbal ba rus ngay dugg ci yenn yi. Moo tax yonent bi ne Yàlla na Yàlla yërëm jaam boo xam ne fab na kàcciri teg waa këram di ko gis, te kàcciri day digle di tere. Waaye am na fu mu tudd it koo xam ne Ibnu Rawaxata la tudd, ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndax li tax moom kat fu ko julli masaan fekk mu bàyyi la muy def ne bëreet jóg julli ji. Loolu it ku bëgg a dugg ci yërmande jógi na fexe ba nekk Ibna Rawaxata. Rahima allahu ibna Rawaxata kaana aynama adrakathu salaatu anaaxa. Waaye bii may bëgg a tudd it, ñun ñi ñëpp mën nañ caa bokk, ñun ñi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam dem na ba mu ëpp 1000 at ñu soog a ñëw te nangul ko, ubbil nañu bunt booba, yemalewu ko ci ñam doon jàkkaar loolu daal. Rahima allahu ixwaani alladina amanu bi walam yaraw nii. Yàlla na Yàlla yërëm ba bi mu jëfandikoo rek jar na doon ab julit, ndax samay mbokk la wax. Innama almuminuuna ixwa, sama mbokk yi nga xam ne gëm nañ li ma indi woon te fekk sax fekkante wuñ jamono, gisuñu ma, dégguñu ma. Yal nañ ci Yàlla boole. Waaye nee na it rahima allahu walidan aana waladahu ala bir. Yàlla na Yàlla yërëm waajur woo xam ne fexe na ba doomam tegu ci yoonu njub. Loolu ñi nga xam ne am nañ ak njaboot joxañ na leen, ku bëgg a dugg ci mënoo jëlee na fexe ba ak njabootam nag coow ca yoon wa. Ku amagutum njaboot it te dégg ko, Ne ko dank fanaanal, fas yéene saa bu amee njaboot fexe bañ jub. Bokk yi, njaboot gu jub nag ñi ngi leen di tàmbalee tànn ci boo leen di wutal ka leen di jur. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Nit ñëw na ne ko doomam daf koo tooñ. Am na fu doom kalaamee, am na fu waajur kalaamee doomam. Tàmbalee ko ci du xiif, du mar, du rafle. Loolu bokk yi, loolu kese kese moo tudd yafal, di jox muy lekk ka naan ak solu kese. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ne bu ci tege, mu ne ko ba ca topp mooy jàngal naa ko. Tey bu doon suñu jamono dañu naan jàng na ba tollu ba def sàngam mu kawe lool. Waaye nag daal lu ma ko wax mu fettir, te yar naa ko fa ma ko war a yare. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko da nga ko yeex a yar, ndax yar bi mi ngi tàmbali balaa juddu, da nga koy wutal ku koy jur ba noppi. Su ko defee soo ko amee bu juddoo mu yomb ci moom, yomb ci yow. Waaye am na fu muy waxee it ne yàlla na Yàlla yërëm Omar. Lu tax Omar da daan wax dëgg fu mu ko fekk? Ku mu war a wax dëgg it amu ca lu muy xaar, lu mu ko jege-jege ak loolu lu metti metti ci digg ba lay jaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba ne Omar moomu mbedd mu dugg seytaane teggi ko, ndax ñi ma wut a jaar ak Omar ci menn mbedd. Kon foofu it kum neex kum soob mën naa daal doon Omar, mooy lu muy wax rek mu fexe ba mu doon dëgg. Sëñ Abdou Lahad waxoon na Sëñ Abdul Aziz Sy ci lu xewoon. Sëñ Abdul Aziz ne ko daa ñëw ne ma rek man barab sangam laa bàyyi ko, lii laa laa ma jàpp ne. Mu ne ko Sëñ Abdu, yaa baax, tee ngaa fexe ba loo wax rek muy dëgg. Nit mën na ko fexe fas ko, waaye fexe ba loo dégg muy dëgg moom Yàlla sax bu ko sañee sañalagu ko boppam. Ñaata yoon la nit ñi fen ci mbedd ma te Yàlla da koy dégg. Moo tax nit ki ku ne mën naa fexe ba doon Omar, lu muy wax dëgg lay doon ak lu ko kooko jege-jege ak lu ko mbir ma jege-jege. Waaye nee na it yàlla na Yàlla yërëm nit ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla di ko nëbbu seen diggante ak seen borom, di jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi te di ko nëbbu te kenn du ko xam, bañ jàppe leen ku dese wala ku wéradi. Te fekk ak wéradi bu ñu koy waxtaanee ci pas-pas mooy ku pas-pasam yàqu wala mu jaar yoonu yàqu. Loolu mi ngi ci Alxuraan. Am na fi ñuy wax ci Alxuraan ne xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa wa lahum adabun azim. Wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bilyawmi alaxiri wa ma hum bi muminin yuxaadicuuna Allaha walladina amanu wa ma yaxdacuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. Li ko waral mooy fi qulubihim maradun fa zaadahum Allahu marada. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon ku ne mën naa fexe ba bokk ci ñiñ naan kii wérut, fekk wérut ja moo gën ci moom, ndax ma ngay jàkkaarloo digganteem ak boroomam, di ko xool, di def ngir moom, di ko jaarale jaamu Yàlla te rek moom rek mu tax ba wut ku ko wax, ba wut ku ko nettali. Bu nit ñi defee ne daa wéradi mooy ka wér fa sunu boroom. Waaye nee na yàlla na Yàlla yërëm waajoo xam ne ndaw lu jafe, waajoo xam ne day nekk ba suuf sedd guy 3 waxtu jëm 3 waxtu genn wàll, mu ne fojjet dem waaj ñëw fas yéene taxaw di julli ba noppi yee soxnaam. Su soxnaam naree bañ mu wis ko ndox mu sedd ba yàqal koy nelawam. Ndaw lu jafe. Bokk yi, am na ñooñ 3 waxtu jëm 4 waxtu bañ gëjee xam la cay xew yàgg na. Xanaa ñu war a tukki wala ñu am rendez-vous déposé nangam ak nangam. Su boobaa moom ñooy jëkk yeewu sax ñiy noddu noddu gu jëkk. Waaye ku ne mën naa fexe ba bokk ci yërmande Yàlla joo yonent bi di ñaanal waajoo xam ne day nekk ba guddi gi sori ba ñépp ne dégg dara doxatut wala yi dox bareetut, mu ne fojjet dem waaj ak lu ndox mi sedd sedd, bu noppee nag yee soxnaam, bu soxna si biin biin loo mu wis ko ndox wala mu sëlëm ko, yàqal koy nelawam. Waaye noonu it la wàccoo ak jigéen ñi it. Yàlla na Yàlla yërëm jigéen joo xam ne moom itam daa tëdd ba guddi 2 waxtu jëm 2 waxtu ak genn wala jëm 3 waxtu, mu ne fojjat Dem waaj jubale sa jaada ba xibla, fas yéene taxawal, yee boroom kër bi, mu biin biinal, mu sëlëm ko ndox mu sedd, yàqal koy nelawam. Nee na Yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu it góor gu mu neex mën nga caa bokk, jigéen ju mu neex mën nga caa bokk. Waaye yooyu amu ci lenn lu yomb ci suñ jamono, wala bokk lu ci bari. Ñaar la, waaye lu ci bari. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla na Yàlla yërëm jaam boo xam ne bii daa dégg samay wax, mu dem fexe ba mokkal xadis ba, wala mu fexe ba fas ko yéene jëfe. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Waaye tudd na it Abu Bakr, rahimallahu Aba Bakr. Loola nag la muy tekki mooy kon ku ci nekk na am fu mu féete, ñam war a féete fa mu leen war a féete. Yàlla noonu Yàlla dugal ci boobu googu ñaan. Waaye tudd na it Seydina Usmaan, rahimallahu Usmaana, ndax lan? Dem naa dem dem ci pas-pas ak jaamu Yàlla ak sàmmonte ba malaayika yi dañ ko rus. Loolu it bokk yi, ku bëgg a dugg ci ñaan googee mën na caa dugg. Usmaan la tuddoon, waaye nag pas-pas ba Usmaan jaaroon, ba mu doon jëfandikoo ak topp ga mu doon topp mboorom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan yow ñu koy jàngal ba léegi ak xam-xam yu wér yi. Waaye tudd na Ali, rahimallahu aliyan, daan na Yàlla, Yàlla na nga wëlbati lépp lu Ali yu dugg muy dëgg. La ko waral mooy Ali radiyallahu anhu, la ko waral yonent bi mu ko xam, waaye mooy koo xam ne bi muy doon mag fekk na lislaam tàmbali, mu dugg ci biir lislaam. Kon moom ci biir dëgg la gimmee, ci biir dëgg la gimmee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: Allahumma adiri alxaqa maahu xaytu daar. Fu Ali jëm rek na fa dëgg jëm. Loolu it ku bëgg doon Ali te juddoo ci lislaam, na fexe ba pas-pasub lislaamam boobee dara bañ caa fagg, dara bañ koo gàkkal. Fu mu seen ñu fay woote, bu demee mu wuuteeg la lislaam di jàngale, na dal dëpp fa saasa ak lu mën a doon ak ku ca mën a bokk. Ndax léeg-léeg nga dégg ñu naan lu yàgg dëgg la. Déedéet, bokk yi, kufr moo fi jiitu imaan. Li ko waral mooy suñu maam ji ñu jur ñun ñépp, kufr moo ko génne aljanna. Ku doon xeex ak Yàlla ne ko danaa la yàqal ci sa mbindeef yi, Iblis déclaré guerre Yàlla jaarale ko ci ñun, moo ko ruux wax a wax a wax ba mu def la ko Yàlla doon tere. Ginnaaw bi nag la Yàlla ne njuba nga ne, safaan baa nga ne. Safaan boobee nag moo tax mooy waral ngëm di fés. Safaan bu bari mooy waral ngëm di fés. Ndax am na mbokk moom day war a dugg di tukki ci fofal naaw. Xam ngeen ne fa ñuy duggee fofal naaw, mbooloo ma day bari lool. Da nga gis ku mel nu nekk jëm fu ne. Moom ak ñam fa nekkaloon nag, waxtu julli jot, ñu naan nañ fi julli ak duñ fi julli. Bokk yi, ana fu Yàlla bind foo xam ne ab jaam sañu fa jaamu Yàlla? Waaye ka jëkk a jël sa jaadaam bu am buusol daal di lal jëmale ba mu jëm li xibla, keroog la xam ne ndekete la fa nekk lu ci ëpp ay jullit lañ. Waaye léeg-léeg dañuy xaw a doyee di ci seen pas-pas ba naan fii des na fi jaamoo Yàlla wala desu fi jaamoo Yàlla. Ba mu kàbbaree, mbooloo mu baree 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 taxaw ci moom, ñoo xam ne mel nañ couleur bu nekk. Ndekete lii boole nit ñi, pas-pas moo ca gën a gaaw. Ku jëm fu nekk bàyyi na fa mu jëmoon, taltu sa déglu, waaye joxe waxtu sunu borom wax kooku Yàlla na ko Yàlla fay. Moo tax ñun ñëpp nañ fexe ba rahimallahu yu bari yooyu yu ci bari ak siwuma ca, waaye kenn ku ci dégg benn na fexe ba jël, bu jël ci benn rek doon ko. Su dee boroomu njaboot, mu fexe ba fab kàcciri googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd sawt, aj ko foo xam ne ci këram du ump kenn ci fi ne fii dañu fi tere di fi digle. La ci gën a Jege nag mooy mu fexe ba ak njabootam rus ko, moom mu gën leen a jub, gën leen a sàmm. Benn su boobaa lu waay def da nga ko xalaat bu ko yëgee. Ragal du dox digganteem ak njabootam, waaye li dox digganteem ak njabootam mooy jomb ak kersa. Waaye su fexe it ba yar boobee wala kàcc googee doon njariñ lu mu leen amal ba fa suñu yéenee dem fenn di ko fa wuti, su boobaa it lu waay dugg dana ko seet, dana ko ca bàyyi xel, jàpp ko ca xel, baal ko ca xel, ndax bu ko yëgee ak fi mu ko fare. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum.
ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق
بجاه المغفى ناصر الحق بالحق. ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المغفى ناصر الحق بالحق.